Dama am ay am di jàmm, dama am ay soppe. Bu ñu déggee kàddu yu mel noonu, mën nañ ko bañ a gëm, mais seen xel mën na jiixi jaaxa. Ba y a même pas une semaine, am na benn groupe bu nekk ci Facebook bi bu ñuy naan Topp Kaa, comme nu mu amee woon Topp Kaa, comme nu mu amee woon ay nit yu doon yàq deru nit ci Facebook bi, ba ñooñu porté woon plainte, ba yoon defoon liggéeyam, ba ñu jàppoon ci ñu bari, te yépp ay fen la woon. Semaine bi passé, ñu publier ci Facebook groupe bi ñu naan ay, je sais pas, am na groupe bi daal, yónnee woon nañ ma capture bi, am ko publier foofu y a de cela une semaine. Mu ne xale bu góor boobu tudd Kaliphone dafa amee jàngoro sida, dem na France, am na huit xale yu jigéen yu confirmé ne Kaliphone dafa am sida. Donc yéen ñi mës a sekk Kaliphone yépp, dem leen ngeen faju ji, parce que Kaliphone jabaram jamono ji dafa sëngeem parce que dafa am sida. Waaw, léegi nag loolu sama ay xarit yu bari daal di koy capturer, di ma koy yónnee sama WhatsApp. Donc mënuma sama xarit bu ma woo WhatsApp, Kaliphone, gars yi de Facebook bi ñu ngi naan da nga sida, da nga sida, ngay ñëw di audio wala di naan dëgg la wala du dëgg, parce que man en personne mënuma am firnde dama am sida wala awma sida. Nit balaa muy am firnde que dafa am sida, day fekk nga dem nga defi dépistage sida, docteur yi saytu, ñu xool. Bu ko defee, incha Allah, dinañu xam ne am nga sida wala amoo sida. Waaw, léegi nag dañuy naan werante xuuxaan tekki tubéy, werante xuuxaan tekki tubéy. Kaliphone moom ñëpp xam nañ ne lu ko waay mënti wax it, lépp lu mu amit day ñëw assumer ne am na. Waaw, Yàlla dogal na ni nag sama ay noon bëgg nañu ma sida. Bu doon ñoom ñooy Yàlla, dinañu jël ngelaw li roof ma ma sida. Bu doon ñoom ñooy sida, dinañu soppaleku ngelaw ndax ma sida. Waaye heureusement ñoom duñu Yàlla, duñu ay yonanti. Te à partir de tey it, ñu bari dañ ma doon woo sax ne ma bul justifié wu, mais fale ma def ko, fale ma justifié wu, parce que faaw ngeen comprendre ma. Sénégal, y a plus de 18 millions d'habitants. Am na ñi nga xam ne am nañ fa sida, mën nañ ne mën na 1000 personnes peut-être, mais mësoo gis ñu tudd seen tur ci réseaux sociaux ne Kumba am na sida wala Mamadou wala Paate. Léegi lu tax ñu ñëw ne Kaliphone am na sida? C'est parce que Kaliphone dafay déranger. Waaw, léegi mënoon naa dem Sénégal, ma def foofu test sida. Bu ko defee kenn ci samay noon sax ëlbati carte gi, dem bind, gars yi partagé ci réseaux sociaux Kaliphone dafa am sida. Moo tax ba Yàlla dogalee ma ñëw France, jël naa samay matuwaay, jël rendez-vous kër docteur, woote leen ne dama bëgg def dépistage jàngoro bii di sida. Bu ko defee, bu dee dama ko am, ma faju. Bu dee dama ko am, ma yëgal samay mbokk ko am naa ko. Bu dee dama ko amit, bu dee wàll naa ko nit it, kooku dem faju. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, kayit yeeg nii ma yor te dama leen di koy won ngeen liir pour nii toogoon di naan dañuy waat ci alxuraan ka Kaliphone dafa amee jàngoro bi di sida. Baal naa leen ci xol bu sedd guy. Pour ñi demoon ci groupe Facebook bii bind foofu y a même pas une semaine, te ma am capture yi, te ma xam administrateur yi nga xamante ni ñoom ñoo approuvé publication boobu, mën naa leen porter plainte, administrateur bi ak ki ko publier, ñoom ñëpp. Bu ma ñëwee Sénégal, te dans 5 jours maa ngi Sénégal, incha Allah, mën nañ ci am problème. Mais duma leen topp, dam leen di bàyyi rek, di ñaan sunu borom rek ñoom sama ay noon ñuy continuer di gudd fan. Léegi nag damay tourner caméra bi nii, ngeen liiral seen bët benn par benn. Lii Poissy la, Saint-Germain-en-Laye, mooy hôpital bi ma nekk, génn gu ma sax ci hôpital bi. Mooy service de biologie médicale, mu ngi nii, service de biologie médicale. Fii booy def test sida, doo joxe sa tur ak sa sant, da ngay joxe ñett tur yi commencé sa tur, ñett lettres yi commencé sa tur ak première lettre bi commencé sa tur.
Bañ ma woowee, ñu ne ma lettre bi commencé sa tur, comme Kalidou laa tudd, ma ne leen K. Sant yi ñett yi mooy Babali bi, ma def BAB. Sa date de naissance, ma ne leen le 31 10 1981, te loolu laa judd it le 31 10 1981. Sexe masculin. Léegi nu ngi nii, def nañu saytu est-ce que am naa sida wala awma sida. Analyse yi wane na nii, nee na sérologie VIH 1, VIH 2, sérologie mu ngi nii. Sérologie gis ngeen ko, résultat rajo ak nii ak nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Xaar moon mu gën a leer rek. Waaw, preuve rek, preuve rek bu neexee Yàlla. Waaw, mu ngi nii, absence d'anticorps anti VIH, anti VIH 2, dañ mu ngi noonu. Lire leen interprétation du résultat, mu ngi nii. Non réactif, kii réactif, mu ngi nii. Technique indi xawma lan ak lan, quatrième génération permet la détection combinée antigène sida ak yooyu, mu ngi nii. Ah, mu ngi nii. Liiral leen ko seen bët, liiral leen ko seen bët. Gis ngeen? Waaw kay, liiral ngeen ko seen bët. Ah, liiral ngeen ko seen bët. Ah, liir leen de. Waaw kay, liir ngeen, liiral leen ko bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Docteur bi jox na ma kayit, mu ne jàngoro sida nekkul sa yaram. Du gis ngeen lii a koy leeral. Lii ñii mën a liir, jàng leen. Kalidou la mooy K, sama kii référence mooy 161, sama date de naissance mu ngi nii. Presque di docteur bii moo ko xaytu. Maa ngi def dépistage bi le 17 bi passé, le 17 janvier 2024. Leer na, le 17 janvier 2024 laa def sama test VIH sida. Mu ngi nii. Yàlla sunu Borom dogal na sama yaram amul fu si am sida. Pour yéen ñi samay xarit, samay am di jàmm, doon dégg sama ay noon dem si réseaux sociaux yi naan Kaliphone dafa am sida, Kaliphone dafa am sida. Bu amoon sida, tubaab bi dina ma bindal que da nga amee sida. Mooy waaye nag liir leen, dama bëgg ngeen di liiraat rek. Waaw kay, liiral de. Waaw kay, kii def ok, bloqué rek mu dem. Aw ma jotu tontu ñenn ñi. Ah, léegi beneen bi am na beneen feebar boo xam ne nekkul rek sida. Boobu sax def naa ko, moo nekk bi. Gis ngeen, Saint-Germain, la même chose, mooy biologie moléculaire. Lii tamit gars yi xam nañ ko, docteur yi nekk Sénégal xam nañ ko. Beneen feebar la bu dul sida. Bañ ko xoolee it mu ngi nii, sama date de naissance 31 10 81 comme d'hab. Bañ ko xoolee mu ngi nii. Gisoo, mooy ba nekk ni lii mooy biologie moléculaire. Bañ ko xoolee mu ngi nii, samedi transfusion non détecté. Gis ngeen, dama def ñaari test yëpp, mooy bu sida ak bi nga xamante ni si put lay am ak yeneen ak yeneen. Man sama wér gu yaram, xam naa ne je suis en très bonne santé. Kon yéen ñi doon lire di partager si réseaux sociaux yi Kaliphone dafa sida, Kaliphone dafa sida, léegi man alhamdulilahi rabbil alamin, ñëw naa hôpital. Hôpital bi def na test depuis le 17 ba tey, am na une semaine. Mercredi passé laa ko defoon. Jox nañ ma samay résultat, ne ma sida nekkul si yow. Waaye yéen ñi doon douter ndax am naa wala aw ma, yéen dem leen ngeen defi test. Man duma leen ne am ngeen de, déedéet, mais dem leen ngeen defi test comme man nu ma defee test. Man moom sama jaan wàcc na, hein, mais yéen dem leen ngeen defi test. Aw ma seen jot nag, xam ngeen seen bopp. Leer na, leer na, hein. Non, il fallait, non, fallait ma def ko, fallait ma def ko, parce que man mënu ma nekk nit, rayu ma nit, jaayu ma drogue, defuma lu bon Sénégal. Ay nit non non rek ne Kaliphone mënul dem Europe, ma won leen ni mën naa ñëw Europe. Ñu demit ne Kaliphone dafa sida. Fallait ma ñëw won leen ne que sida naa wala sida wu ma. Maa ngi nii di génn hôpital bi, centre hospitalier mu ngi nii. Maa ngi nii di génn hôpital bi nii, yore samay document yuy firndeel ne que aw ma sida. Man du ma ragal. Léegi yéen nag, yéen ñi defagul test, dem leen ci hôpitaux yi Sénégal ak ci clinique yi. Dafa baax de, na ko ñëpp def, parce que jàngoro la bu mën a dal ñëpp nag. Sida signifie pas rek dem nga tëdd nga jigéen wala leneen. Mën nga dem wotu ji sax mu wàll la, mën nga dem di def ay jamook wala leneen mu wàll la. Donc lu baax la ngeen dem defe ji test bi comme man ni ma defee test bi. Mënoon naa def test bi, machine bi wane que dama sida, bu ko defee damay faju.
Ma bañ ko wàll keneen nit. Amul ragal, sida feebar la comme feebar yépp. Tey am na ñu amee jàngoro cancer, mu ngi rey ay nit. Am na ñu amee diabète, mu ngi rey ay nit. Am na ñu amee yeneeni feebar yu gën a garaaw sida, ñu ngi dee. Kon bépp nit boo xam ne rek yaakaar nga ni jàngoro mu ngi sa yaram, ñu wax ko ñàkk ko wax, demal kër docteur nga def ni Kaliphone def. Man y a 2 ans defoon naa test bi fii ci France. Man du ma ragal lii. Y a 2 ans si ginnaaw def naa test bi fii ci France pour xool est-ce que am naa sida wala awma sida. Ñu ne ma awma. Léegi toog naa Sénégal, ay nit di waat ci alxuraan, ay nit di publier ci réseaux sociaux yi Kaliphone dafa sida. Waa ñoom fan la ñu gisee ni man dama sida? Ñoom dañ maa consulter wala ñoom dañoo gis sama audio wala ñoom fan lañ ko teg? Parce que ay noon lañu. Léegi nag pour am firnde pour ñii nga xam ne sama ay soppe lañu, pour ñu noppalu, pour seen xel dal, ñooñu c'est bien bon, ñooñu c'est bien bon, ma ñëw won leen lii. Man dama jël sama engagement, jël sama téléphone, woo kër docteur, ma ne leen: "Allo docteur." Ñu ne ma oui. Ma ne leen dama bëgg def test. Ñu ne ma test lan? Ma ne test sida. Ñu ne ah, lu waral ngay def test sida? Da nga tiit? Ma ne déedéet, tiitu ma de. Dama toog ay nit di wax ci réseaux sociaux yi dama sida, xaw ma nag fuñ ko yëgee. Ñu ne ma ah, ñëwal nga def test. Ñu jox ma rendez-vous mercredi à 14h30, mooy mercredi passé. Mercredi passé ma ànd ak sama jabar ñëw fii, te jour bi may woo kër docteur it sama téléphone jabar laa jël woo leen. Ñu jox ma rendez-vous, sama jabar déposé ma, ma ànd ak sama jabar. Ba ma ñëwee ñu laaj ma sama tur ak sama sant ak lépp, jël sama deret. Déetawaay ñu ne ma naa dem tuur ndox. Déetawaay ñu ne ma sama làmmiñ bi it, parce que am na beneen feebar bu bees bu dul rek sida. Loolu yëpp ñu jëlal ma ko. Léegi jël naa résultat yi, mu ngi nii, wan naa leen ko. Kër docteur nee na sida wu ma. Nii nii sama jabar laa àndal nii. Ah, xanaa nag alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, léegi yéen ñii doon toog di naan Kaliphone dafa sida, waa léegi xanaa yéen mën ngeen dem def ji seen test. Ah, bismillah. Ah, xanaa yéen mën ngeen def ji seen test. Ah, et diminue là-bas, s'il te plaît. Ah, diminue. Xanaa léegi yéen mën ngeen def ji seen test. Man du ku may du lu ma ñeme ni ñu bëri ñeme wuñ ko. Ay nit toog ne Kaliphone da nga sida. Kaliphone dem woo ko docteur, ànd ak jabaram it. Nii ma waxee ak sama jabar mooy dawal oto bi nii di ànd ak moom. Ay waaye kon bu ma sida woon fu ma jëm? Mbaa sama jabar du jël pistolet rek rey ma. Mais xamoon naa ni rek ndeysaan waxu noonu. À part fii tamit di ngeen déggati Kaliphone lu ne, mais c'est fini. Aw ma jot tontoti benn kaña. Ñaar yi laa leen mënoon a prouver. Toog ngeen doon ay junni nit ne Kaliphone mënatul teg tànkam Europe. Ñëw naa fenloo leen yéen ñëpp, teg naa sama tànk Europe ba fi ak fan yi bu neexee sunu borom di ngeen ma gis réewu taax, dinaa ñëw bu neexee Yàlla. Tu passes l'autre côté. Yéen a ngi dégg beneen bi it, yéen ñii yéen a ngi doon dox ci réseaux sociaux yi ñu ne Kaliphone dafa sida, am sax ku jël ne kaamil alxuraan la yor. Du ma tudd seen tur di leen may buzz, c'est pas leur temps, ñu ngi may seetaan. Ne maa ngi bind alxuraan, Kaliphone na dem def dépistage, du ko def, dafa feebar, dafa amee jàngoro bii di sida. Kaliphone nag du ragal, amul maamu ragal, amul papa bu ragal, amul mbokk bu ragal. Man sama santé ma xam sama bopp, mu leer ma leer Yàlla. Sida boo ko amee dafa am ay lum lay won ne que am nga sida. De un, même booy tuur ndox da ngay gis da ngay sa kii day doon ay genre maniw buy génn buy xeeñ xunn. Loolu rek dalay wan ne am nga sida bi. Loolu yëpp dara daluma, bu may tuur ndox damay tuur ndox normal. Sama yaram bi amul ay picc yi sew sewaan di xasanoo ki kenn xamut. Yéen ngeen mën a toog seen kër, toog seen réseaux sociaux, ngeen gën ma xam sama wér gu yaram. E waay, sénégalais am na fit de. Sama ay noon nag, man nag bokkuma ak ñii ñi naan ñoo leen def test ADN ñu ragal. La plupart sama noon yi bokk kër, waaye kër yolom gaño yi la. Seen gaayen bi bañ ko nee na def test ADN, dafa ne ñu yeewi ji Bob Marley ko gënal mu def test ADN. Man ba ngeen toogee ne dama sida, dama ñëw defi sama test. Est-ce que ngi dégg? Waaw kay, pour vous dire rek, aduna lépp teranga la. Léegi à partir de tey nag, bu ngeen toogatee wax lu ne ci Kaliphone, Kaliphone n'a plus votre temps, sincèrement parler. Aw ma jot bi nag, dañ ma yónni yàqamti ma, parce que li ngeen ma accusé Li ngeen ma accusé dafa garaaw. Du ngeen ko accusé seen papa, du ngeen ko accusé seen yaay, du ngeen accusé seen frère. Loolu nit du jàkkaarloo papam ne papa da nga sida, te pourtant seen papa mën na ko am, yéen ñi ma ko accusé. Seen yaay mën na ko am, yéen ñi ma ko accusé. Mais bàyyi ngeen seen yaay, bàyyi seen papa, bàyyi seen frère, bàyyi seen sœur, ngeen ñëw accusé ko doomu jàmbur gii. Mais nag heureusement Yàlla du yéen. Heureusement sida tamit du ngelaw boo xam ne da ngay ne nit ki na sida rek, ngelaw bi ñëw dal nit ki. Déedéet. Dem leen ngeen xool groupe bii di xawma nan ci réseaux sociaux yi. Semaine passée rek lañ ko publier naan Kaliphone dem na France, dafa sida, jabaram sax kër ga daw na, patati patata. On a les preuves. Ñi nekk si groupe ba approuvé ko. Gars yi toog foofu di commentaire, nekk si man mii, man kootu, man kootu. Gars yi toog foofu di commentaire, gars yi toog naan way dëgg la. Léegi ana dëgg bi? Dëgg bi kay mooy ma dem kër docteur, docteur bi defal ma test depuis àllarba ba tey la àllarba. Test yi génn, ñu ne ma benn jàngoro dalu la. Tubaab du waxantu, tubaab mënoo ko corrompre. Tubaab boo amoon sida, boo ko fayoon 1 milliard, kayit bi dalay bindal ko sëñ bi da ngaa am sida. Bu doon Sénégal laa ko defee sax, di nga gis ñu naan ah non, patati pata, dañ ko defaral nii rek. Waaye tubaab yëpp xam nañ ne tubaab du café wér gu yaram. Ba may def test bi, duñ la laaj sa tur, duñ la laaj sa sant, parce que dañuy bañ comme tey jii bu doon am naa feebar bi, kenn si docteur yi foofu xam ne Mamadou Ndiaye am na feebar bi. Gis ngeen tubaab de nu muy suturaalee doomu aadama. Ba ma wootee ne dama bëgg a def dépistage, mënoon nañ ma laaj noo tudd, noo sant, foo dëkk. Mais déedéet, dañuy ne joxeel ñett araf yi nga xam ne sa sant noonu la dooree. Bu dee Sàll la, nga ne leen SAA, soxlawuñu xam Sàll nga sant. Bu dee Fay la, soxlawuñu nga ne FAYA, da ngay ne FAY, soxlawuñu xam Fay. Bu dee tur bi la, soxlawuñu ne Ibrahima nga tudd, da nga leen ne rek i. Bu ko defee, boo defee dépistage, kenn si docteur yi mën na nekk sa noon, ëllëg mën na génn ne Ibrahima Ndiaye bi de def na sida. Mais fii la 100 at, docteur bi du ko mën a xam, parce que i nga wax, xamul Ibu la, xaw ma Ibrahima la, xaw ma Ismaïla la, du ko xam. Surtout la tubaab, tubaab di suturaal doomu aadama. Yéen der bu ñuul, yéen sénégalais, yéen ne ay jullit ngeen, même bu doon am naa sida, est-ce que war ngeen ko jëmale si kaw? Bu doon am naa ko, exemple. Pourtant am na ay sénégalais yu am sida ba kër docteur chaque année day bind ne année bi ñi am sida mën nañu 20 personnes wala 30, et pourtant musuñu dégg seen tur si réseaux sociaux. Musoo dégg ñu ne Kumba, musoo dégg ñu ne Umar, musoo dégg ñu ne Daouda. Waaw, lu tax ngeen dégg Kaliphone am na sida? Je dérange à ce point. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, doom bu mot sëkk la. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla sunu borom mu ngi may continuer di bëgg. Alhamdulilahi rabbil alamin, damay continuer di sant sama borom, parce que bu doon noon mooy dogal, heure bi jooy naa yàgg na. Parce que noon yi taxaw nañ ne dootoo teg sa tànk Europe, noon yi taxaw nañ ne non non, Europe kay, France kay dootoo ko gis, noon yi taxaw nañu Kali kay dafa sida. Léegi lu ngeen di wax waa koñ ba? Yéen ñi ne woon Kali dafa sida, lan ngeen di wax waa koñ ba? Sama bulletin dee ngi nii, te it ma tourné waat ko it ngeen gisaat sama bulletin ngi nii. Liiraat leen bu baax, liir leen service de biologie médicale. Léegi ku mën nag, yéen ñi ma doon accusé sida, dem leen ne ah, Kali de góorgóorlu na ba dem defi na testam VIH, mu ngi nii sida. Nee nañ ko yow de macha Allah amoo sida. Waa ñun ñi doon wax Kali am na sida, waa ñun tey ñoo dem ñu xooli sunu yaram. Waa léegi bàyyi naa leen, bal bee ngi seen camp, yéen dem leen ngeen xooli seen bopp. Yéen ñi xale yi jigéen ñi semaine passée dugoon si groupe yooyu di ma kaa di wax si man, yéen dem leen ngeen xooli seen bopp. Bu ngeen paree ngeen xool seen papa it, ne seen papa na dem defi dépistage. Bu ngeen paree ngeen ne yaay, ah, Kaliphone def na dépistage de, yaay demal defi dépistage. Na ku ne def dépistage, na ku ne dem defi dépistage. C'est simple, non? Man de def naa, te ñiy jàngit xam nañu mu ngi nii. Waaw kay, mu ngi nii de. Waaw kay, zéro faute. Kaliphone Sall amoo jàngoro sida, tubaab bee ko wax de. Waaw, seen numéro téléphone a ngi nii de. Fii dara na buufi, amoo ko de. Waaw, beneen jàngo it beneen a ngi nii, Ay docteur ñu ngi seetaan live bi ak ay infirmière. Beneen a ngi nii de, mooy biologie moléculaire xaw ma lan. Waaw, nee nañu non détecté de, yëpp amul. Parce que du sida rek laa def, am na yeneen jàngoro, mooy maanaam jigéen tee sa awra sëgg si, loolu day joxe jàngoro, mooy bii bu ma juumut. Waaw kay, pour yéen xale jigéen ñi nga xam ne minute bu dee da ngeen di sëgg si seen awra jëkkër yi wala seen awra fari, am na feebar beneen boo xam ne nekkul sida, mooy biologie moléculaire, mooy bii. Waaw, dem leen defi ji ko de, si put lay jàpp, si put moo nekk nii. Waaw, léegi bañ ko xoolee nag, nee nañu noo détecté, amul, amoo ko. Waaw, maanaam yow sa put ak leneen ak sa kii ak awraak yëpp, amoo benn jàngoro. Donc yéen màcckat yi, dem leen ngeen defi bii de. Docteur yi sax xam naa Sénégal dinañ ma ne way, heureusement Kali mu ngi yee askan bi si loolu. Du sida rek mooy feebar, am na feebar boo xam ne yéen xale yi jigéen ñi sëgg seen awra jëkkër di màcc, feebar la de. Xale yu góor it sëgg seen awra jabar di màcc it feebar la. Feebar kenn du ko nëbbanto, nañ leen waxante dëgg. Docteur yi ñu ngi may seetaan, nee naa leen test sida bi mooy bu zone bii, waaye bii dafa am. Waaw, mu ngi nii, mooy urée xaw ma lan ak lan, recherche ADN de kii, gis ngeen, transmon et de nay golotose ak gis ngeen. Waaw kay, pour góor yi nga xam ne une deux ñu ne nuuru buuj bee leen gënal. Waaw, nuuru buuji dam leen defi test de. Am na feebar bu nekk si awra, boo ko nuuroo nga bu muucu. Waaw kay, mën na des sa gorge, sa gorge. Ba mu ñëwee la ma ko tubaab bi wax, man xaw ma ko woon sax, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, tubaab bi daf ma ne test sida ngay def, ma ne ko waaw. Mu ne am na de, waaye am na bu gën a garaaw léegi de, mooy boo sëggee sa awra jabar nga def sa yooyu noonu, wala sa jabar sëgg sa awra, am na feebar yu génn yoo xam ne si put lay toog. Waaw kay, mu ngi nii de. Waaw, nee nañu neyaa nag non détecté, dem leen defi ko de. Waaw, yéen ñi toogoon di ma kaa, am ngeen lu ngeen kaa de. Nee leen seen papa yi, seen yaay yi, nañu defi ji test yii. Pour yéen ñi ma doon kaa nag laay wax. Waaw, man sama jaan wàcc na. Waaw kay, man def naa sama test. Sama test wane na que aw ma sida. Sama test wane na que nuuru buuji amuma ko, yëpp mu ngi noonu. Waaw, damay wane mu leer. Lii yëpp am na ñu doon toog. C'est personnel et confidentiel les résultats. Waaw, mais moi j'ai rien à confidentiel. Man sama tout je montre parce que j'ai rien à cacher. Te bu ma amoon sida it, damay ñëw ne leen ah, alhamdulilahi rabbil alamin, am naa sida. Waaw, comme yéen a ngi doon toog si réseau yi, ay nit sax bu ma toogoon di live da ngay gis ñu naan Kali. Waaw, kii dam lay bloqué nga dem. Ah, nee na da ngaa feebar, bàyyil na bëtu bi, dam lay bloqué nga dem, parce que bu ma feebaroon, bu ma demee si kër docteur, tubaab bi dina ma ne da ngaa feebar, mais yow aw ma sa jot noonu bu dul changé nga, bàyyil ma bloqué la rek nga dem. Man j'ai pas ton temps. Ok, après nga wax sa papa na dem defi ji test comme ni Kaliphone defee test, ak yow nga wax sa yaay it mu defi ji test. Ok, ah, noo tudd sax? Bambo Camara Gassama. Après nga wax sa papa na defi ji test comme ni ko Kaliphone defee, sa yaay it nga ne ko yaay defal test, parce que Kali dañoo def sida si nga bokkoon, moom def na test sidawul, mu ngi nii wane na bulletin de santé am en direct sur Facebook, moom du ragal. Léegi sa yaay ne defi ji bulletin bi, bu mu ko wane Facebook, nee na ko won sa papa, sa papa it na defi test won ko sa yaay. Après je te bloque nga quitté. Ok, falaa yem ak yow, bloqué naa la, dem nga, merci. Waaw kay, ah waaw kay, ah waaw, moom noonu la bu dul changé. Man sama wax day leer. Waaw, lii en direct la, sama bulletin de santé la. Dañoo ne woon damaa am sida. Léegi yéen ñii nekkoon ci groupe yi, waaw kay, partagé leen lii seen groupe yooyu, ne yéen ñii ne woon semaine passée Kaliphone da am sida, Kaliphone de bulletin de santé am la def, wane ko en direct, te date bee ngi nii. Gis ngeen, ana date bi balaa ñu naan noo li yàgg na. Wan ma date ba, ana date ba? Waaw kay, le 17 janvier 2024, prélèvement. Gis ngeen, prélèvement du 17. Waaw kay, mu ngi noonu. Ah, gis ngeen. Waaw kay, prélèvement bee ngi nii. Waaw kay, le 17 laa ko def, mooy àllarba bi passé. Tey laa jëli ji résultat yi. Kon nag mu ngi noonu. Ah waaw kay, lii dafa am solo parce que sama xarit yi dañ koy dégg si réseau yi, mais ndeysaan mën na am ñu am ñu toog di sikki sàkka. Am na ñu naan ndey waay Kali di de waru koon dal, yéenewu ma ko Kaliphone. Léegi nag Kaliphone a ngi nii, service de biologie médicale. Waaw kay, yal na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yal na Yàlla defaral ñëpp salaam. Man sama jàmm jaan wàcc na. Sama ay noon du ngeen bég de, sama ay noon du ngeen bég de. Yéen ñi toogoon ne Kaliphone na dem def fi ji test bi, lii de mu ngi nii, Poissy Saint-Germain-en-Laye, centre hospitalier, hôpital la de.
Waaw, du nit a toog këram rek jox ma ko. Déedéet, hôpital la de. Waaw, il fallait que ma def nii nag. Am na ñoo xam ne nag duñ def lii. Waaw, duñ ko def parce que kenn toogul Sénégal ne Momadou dafa sida wala Paate. Mais man la ñu wax si réseaux sociaux yi di ko waxtaane, te ma am jabar, sama jabar am ay papa ak yaay, ay mbokk jabar di ko dégg. Loolu mën nañ ci sikki sàkka. Waaw, ne waa yow ñii lu ñuy waxtaane lii moom am dëgg la am du dëgg? Waa ñii moom lu ñuy waxtaane lii am dëgg la wala du dëgg? Ah, ku liir lii nag di nga xam ne samay noon rek ñoo sos seeni ay fen. Waaw, samay noon de ñoo sos seeni ay fen. Mu ngi nii de. Waaw, numéro demande moo nekk noonu, numéro 24 sangam sangam, prélèvement 17 janvier 2024, enregistrement 17 janvier 2024, 14 heures 49 minutes. Mu ngi nii de. Waaw, sérologie VIH 1, VIH 2, sérologie VIH 1, VIH 2, résultat requis 0,5, absence. Gis ngeen ko, d'endoscope, endoscope. Mu ngi nii, mu ngi nii de. Waaw, dama koy wane mu leer de. Faradien, preuve rek. Aliou Dramé, preuve rek. Waaw, parce que bu ma toogoon live ne aw ma sida, dañu ne non, kër docteur waxu la ko. Waaw, comme gaa ngi ruumandaat da nga am sida, da nga am sida. Waaw, fale ma def nii nag sama gars yi. C'est normal ou pas? C'est normal. Waaw, c'est normal. Léegi nag bu ko defee sama ay noon après, c'est bon, tu peux éteindre après, tu ouvres là-bas, c'est bon. Après, ah, après on verra nag le reste. Waaw, on verra le reste. Max Ndiaye, vraiment mu ngi noonu. Waaw, dama leen di won ngeen lire benn par benn. Interprétation du résultat non réactif, du gis ngeen ko. Waaw, léegi réactif technique nii kana quatrième génération permanent de la kii, mu ngi nii de. Waaw, sérologie de dépistage VIH, mu ngi nii de, mu ngi nii de. Gis ngeen, sérologie de dépistage VIH négatif. Waaw, bu amoon positif rek day bind positif. Gis ngeen de, nee na sérologie de dépistage VIH négatif. Loolu day wane ne que amul. Mu ngi nii de. Bu ma jàngut ani mu sax. Ah waaw, liir leen de. Liir leen de, mu ngi nii de. Waaw, gis ngeen, sérologie de dépistage VIH négative, mu ngi nii de. Waaw, mu ngi nii de, mu ngi nii de. Waaw, docteur bee ngi nii de, Lafay Émilie moo ko saytu de. Nee na ma sa ginnaaw bandang. Waaw, nee na ma amoo jàngoro sida de. Waaw, yéen ñi ma doon naan am nga wala amoo nag, dem leen ngeen defi test. Man lu ma waay ne Kali mënoo ko, ma ñëw def ko. Da ngeen ne woon du ma teg sama tànk Europe. Won naa leen ne fen ngeen kanamu ñëpp. Boobu ngeen rus. Léegi mu desoon sida bi nag, te xamoon ngeen ne dinaa def test nag. Bu ma amoon sida it, damay ñëw ne leen am naa ko. Waaw. Oui, vas-y, c'est bon. Mu ngi nii de, mu ngi nii de. Waaw kay, day leer de. Waaw, Kali continuité au sommet, dinaa ko continuer kay, incha Allah. Mais dafa baax rek ngay wane yi. Waaw, waa groupe topp kaa, mu ngi nii de. Waaw kay, mu ngi nii de. Technique imo kii xawma lan de quatrième génération, mu ngi nii de. Permettant la direction combien des anticorps anti-VIH 1 et 2 1 et de l'anti P4 1 du VIH1 répond au cycle de l'arrêté du 28 mai 2010. Seul minimal détection xawma lan ak lan, sérologie dépistage VIH négatif. Waaw, liir leen négatif bi bu baax a baax a baax a baax. Bu positif toon rek dañuy bind positif, mooy am nga ko. Waaw, kon nag sama ginnaaw bandang. Kon sama ay noon, ma leen di sant, di leen gërëm rek, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seeni fan rek, ngeen di continuer. Pour vous dire rek, dem leen fi ngeen bindoon ne Kaliphone dafa sida, ngeen bindaat ne yéen a juum. Léegi nag ngeen wax seen papa yi, seen yaay yi, nañu defi ji dépistage. Ok, yéen ñi ko publier nag, yéen a tax may wax. Gis naa ay nit yónnee ma sama WhatsApp: "Waa Kaliphone, dégg nga yow la ñuy waxtaane si Facebook bi?" Ma ne lan? Ñu ne nee nañ da ngaa sida. Ma ne ah bon, dañoo am samay résultat te yëguma ko, dañ maa dépisté te yëguma ko, dafa am ku am sida, kooku ne dafa tëdd ak man te yëguma ko, dañoo jot benn audio te yëguma ko. Ah, mënuma leen tontu yéen ñëpp nag, waaye seen xel na dal, man benn jàngoro daluma. Mais bon, fallait ma ñëw nag kër docteur pour man en personne sax mu gën ma wóor, parce que man it dama doon yaakaar rek, dama doon yaakaar rek aw ma ko. Mais ba ma demee ba kër docteur defal ma test, alhamdulilahi rabbil alamin, aw ma ko, te dinaa continuer di gën a moytu.
Damay continuer di gën a moytu pour mu bañ ma dal, parce que am na ñu mu dal, ñooñu defuñ dara Yàlla, mais dal na leen. Nekk leen si jàmm. Jaajëf la famille, on se capte prochainement, incha Allah rabbi. Daa am fu ma nekk nii, ah, daa am fu may dugg benn béréb. Après on se capte, incha Allah. Au revoir et merci pour le soutien. Sama ay xarit, sama ay followers, sama ay nit yi ma bëgg seen biir xol, yal na leen Yàlla defaral jàmm. Sama ay noon, guddu leen fan waay, yal na leen Borom bi guddal seen i fan ngeen di fekkee. Jaa ngeen jëf, au revoir,